Xam ni mu ngi ci suñu grand, sa doyen aussi, ki nga xam ne mooy Mbaye Sy.
Waaw, Mbaye Sy day nit ku baax, nit ku humble, nit ku yaatu xol, nit koo xamante ne bëggul dara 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 loo xamante ni lu ñaaw la. Foo ko fekk day defar, day fekk lu teppeeku mu ñëw ko. Kookoy Mbaye Sy, xol bay yaatu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér, gudd fan ba mu yeggaleeg sagom, ndax nii taxawaayam rafet na, taxawaayam rafet na Ramdan, taxawaayam rafet na fépp foo xamante ni famille Bala Wally Ballago Seck ba nga fa, ndax nii rek la dëkk, day ñaw, day ñaw. Kon nag ku mel noonu bu xewlee, c'est normal. Képp koo xam ne membre Ramdan nga, membre Faramaren nga, da nga ko war a teewee. Loolu mooy dëgg, voilà.
Très bien. Mbaye Sy Ndiaye Ndiolé, Amady Badiane, Wally wax na ko sur scène, waru ko woon a wax. Occasion la ma laaj la ko.
Non, loolu duñ ci détail, loolu ay détail la, loolu ay détail la. Parce que Mbaye Sy mooy Wally ba ne jàmm sangam. Ah, Wally am na droit fekk Mbaye Sy mu taxaw, mu mbéj ko, saaga ko ndey, te Mbaye Sy du ŋàng. Loolu ay détail la, nañ tëb loolu. Mbaye Sy mooy waay, Wally Mbaye Sy. Waaw. Non, waaw, polémique gu mbedd bi, mais du polémique ci ñun. Du déedéet, c'est la famille. Fii ñoo bokk ndey, bokk bàyyi. Polémique ci mbedd bi, mais du ci polémique biir Faramareen, du polémique biir Ramdan, wallahi lazim.
Mais Amady, saa su ne dañuy dégg coow Mbaye Sy Ndiaye, Amady Badiane, moom rek la ñuy dégg si seen temps ñuy wax ñu leen ñu acharné wu contre vous. Lan la leen def saa su ne boo leen déggee acharnement yi?
Billaay garaawul, billaay garaawul. Ba Wally de Wally ba léegi ñu ngi dégg ay polémique. Ku bor bukki xañ mbow la, c'est normal, c'est Wally. Ku bor ku ne xañ mbow la, dañ koy dékku te xam ne Wally toll noonu, dañ koy dékku. Chaque jour ñu dégg ay saaga, ay wax ju ñaaw, amul problème, dañ koy dékku parce que c'est Wally. Waaw, loolu la.
Mais Oumou Sow bu ñuy dégg, mais dégg nañu ci Sokono def benn direct di wax ne que.
Bu leen ma waxu ñooñu, bu leen ma wax ay waxu non stress, ay so ko stress wala déedéet. Non, nekkuma foofu, nekkuma foofu. C'est que li ci am solo mooy ñoom dañu war a bàyyi di victimiser wu. Victimiser wu sa mbokk artiste dafa ñaaw, rafetul, parce que bu fekkente ne yow da nga ñëw taxaw ci ginnaaw barrière, ma seen la, man Amady Badiane, ñëw fekkal ba fi nga nekk, ma jàpp sa loxo, ñëw ne saw suñu garde corps, bàyyi ko mu dugg, dem toog ci ay nawleem, mu ñëw toog, ñëw fekk si ñoom njole morceau yi di dem ba mu des morceau Bamba Touba ak beneen morceau, ma jël njole taal ak Dame Sène, yëgal leen ne ko comme bi morceau Bamba Touba la, xaaral beneen morceau.
Dame Sène.
Waaye alors ñooñu yëg nañ, Wally comprendrewul, yamale na foofu concert bi, wàcc. Du ci man.
C'est pas la faute à Amady Badiane.
Non, nañ bàyyi di victimiser wu, di jaxase nit ñi ak Sénégalais yi. Fii ku soxor newu fi Ramdaan, ku iñaan newu fi, ku bon newu fi.
Te Oumou Sow miin na seen Wally, c'est pas la première.
Non, nañ xam nga li gën a bon ci àdduna, li gën a bon ci àdduna, li gën a bon ci àdduna mooy victimiser wu. Nañ bàyyi di victimiser wu, di bonal nit ñi. Nañ bàyyi loolu, na rafet. Àdduna amul solo, xamante nañu suñu biir bu ba baax, on se connaît très bien. Nañ bàyyi di victimiser wu, di bonal nit ñi. Fii ku bon amul fi, Ramdaan amul ku bon. On est très humble et on est fier de nous, ndax dañoo liggéey ba mu yegg si fii. Nañu bàyyi di victimiser wu, di yàq. Mënuñu victimiser wu, victimiser wu, victimiser wu ba Wally xulub ñun wala Wally bàyyi dëgg ñun. Wally, Mbaye Sy, Amady Badiane à vie la, à vie. Kon nañ bàyyi seen yow ñu nekkee liggéey rek ñu tax a jóg te ci lañ ne, voilà.
Seck biir kaw seen Youssou Ndour.
Waaw, loolu mbégte la, mbégte la.
Moom mi sax ñëwoon.
Man mii di wax ak yow, Wally ma woo.
Maa la ko wax.
Ne ma: "Amady, foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi sama kër." Mu ne ma: "Bul dem Pout, dama bëgg nga sol sa yére dem ñu jëmal sunu papa jële."
Maa la ko wax.
Merci beaucoup. Wally ma ko sant. Fii c'est la famille, ici c'est la famille. Nañ bàyyi di victimiser wu pour jaxase ñoom Sénégalais yi.
Noo gisee Youssou Ndour ak Wally Seck ci scène?
Macha Allah, Youssou Ndour sunu papa la. Boo xamante ni Suqat di ko dundal.
Nee na muy mel ni kujje ci moom. Waaye ndokk nag mère Khady Seck.
Ni ñu mel.
Nee na mère bu jaboot la.
Ñoom la, Youssou Ndour la.
Nee na bu Marème egsee fii.
May loo baaw man parce que ñoom.
Nee na ñu ciy sant Yàlla bu baax.
Kooku Dañu war di ko suuxat, di ko arrosé, parce que
Yàlla na ko Yàlla yàggal fii. Nee na mbay nag dangaa delloo mbuy ca boy boy ba.
Yàlla wér ak gudd fan.
Nee na te yaay.
Mu eggaleeg sa bopp.
Nee na teraanga yaay.
Référence.
Nee na doom mënu koo fay.
Boo xoolee Wally rek da nga gis Youssou Wally mooy Youssou Ndour.
Nee na mbay si Yàlla nga jëm kanam.
Même
Ci jikko ja.
Yàlla yokk sa wërsëg.
Na muy doxee ak na muy waxe.
Nee na sa goro bii nag muy buubu si.
Indi ay Jàppal bàyyi.
Nee na xol bu set.
Non, non, non.
Nee na moo tax mënut a wax.
Wally Youssou Ndour.
Nee na yow doo gorom. Nee na doomam nga.
Yàlla ko Yàlla
Nee na fa doom war a taxawee baay. Nee na moom nga ko taxawee.
Bu nga nekkee sur scène Youssou Ndour ngay Nan nga sant, nan nga yëg di feccal Youssou Ndour?
Yàlla Yàlla taxaw la. Yàlla Yàlla barkeel sëy bi. Nee na yokk martaba yi. Yokk xéewal yi.
Non, man yàgg naa feccal Youssou Ndour.
Nee na ñu ngi lay sant bu baax.
Sama 40.
Di kontaan ci yow.
Sama 40 Youssou Ndour moo ko Sama premier passeport Youssou Ndour Youssou Ndour laa njëkk a àndal ci
Bi nga amee wéeruwaay. Te am sëriñ. Nee na am yaay bu baax. Nee na kenn du la dab. Yàlla nga am jàmm.
Ci
Barke yonent bi. Léegi nag sunu yaay xarit
Bu jógee ci loolu lañ ñëw ci
Micro.
moo bëgg a jël ay kàddu.
Bu jógee ci loolu lañ ñëw
Léegi nag bu suñu yaay paree, Bu suñu yaay paree.
Teewlu ko bu paree.
Youssou Ndour c'est une légende.
Góor a jóg.
Yaa ngi fi.
Cheikh Gora Diouf.
Dama bëgg mu def dara.
Mais Amady, coow li ci am, yaakaar naa ne dégg nga ko, say morom dégg nañ ko. Nee nañ Youssou Ndour ci kaw scène bi dafa tuuteel Wally Seck. Ndax loolu am na ci kaw scène bi nga xam ne yow sant nga ko?
Alaaji Góor di jàng ñu déglu ko ndax xasaayit lu kawe.
Mais yow loo gis? Parce que dem nañ ba ci son bi sax, Youssou Ndour dafa ne nangul dogal bi. Dafa mel ni dafa doon indexé Wally Seck ci son bi.
Parce que Wally ci morceau boobu la yëg.
Dëgg la.
Bàyyi leen loolu, loolu dañu ay polémique ak ay affaire yoo xam ne bàyyi leen loolu.
Boucher Ketchup def na intervention ci loolu.
Dafa naa ni moo gën Te yow defe naa ni nga def boobu léegi ci defar ak rafetal rek nga fi nekkee, ñu ngi lay gërëm.
Même yéen ñii journaliste yi. C'est des choses yoo xamante ni Doxul parce que Wally ci morceau boobu la yëg.
Ngeen baal ma tuuti.
Mais morceau bi lan la tudd? Titre bi nu mu tudd?
Nangul dogal bi.
Est-ce que mi ngi noonu?
Mais war
Lu tax ngeen war ko jël ba ko indi polémique? Da ngeen koy rafetlu. Wally bu yëgee kaw si Youssou Ndour, loolu de mbégte la war a doon ci yéen, feet. Da ngeen ko war a saluer, da ngeen war a yëkkati loolu, da ngeen ko war a yëkkati ba mu kaw, mais waru leen ci indi ay polémique, waru leen nangu sax yéen journaliste yi indi ay polémique, non.
Wally Seck, est-ce qu'il était à l'aise ci kaw scène Youssou Ndour wala parax parax bee taxoon ak temps bi mu doon joué moo tax?
Mais am na programme, war na jouer, mais li Wally Seck li mu def, c'est à saluer, parce que bu fekkee da nga am contrat stade bu fees del, nga def 17 heures, ah jógee foofu ne balaa maa dem sama fi may joué, foog ma jaar sargal sama papa Youssou Ndour. Mais loolu c'est à saluer, mais du loo xamante ni dañ ko war a ñaaw.
Mais yéen a doon wax da ngeen doon nangu ji capitaine bi si Youssou Ndour.
Non, loolu Non, non, bàyyi leen loolu, waaye leen loolu capitaine bi ci Youssou Ndour.
Youssou Ndour ba tey.
Arrêtez, s'il vous plaît. Youssou Ndour, c'est une légende de la musique sénégalaise, musique sax africaine la. Kooku dañ ko war, nee naa dañ ko war di arrosé, di ko sukkar, di ko dundal. Dañu war di bégal xol bi.
Mun nañu
Foofu la ñu.
Est-ce que mën nañoo xaar yu son Youssou Ndour Wally Seck?
Yàlla bu ko neexoon ma am ndey mi ba pare jaare fa
Bénéfice, c'est normal. Dëgg la de.
Kon damay sant Yàlla bi ma mayee ba ma mën a am Xadim Dieng Seck.
Ah,
Que le Sénégal.
Léegi ñu déglu sunu yaay.
Programme yi jeex na janvier ba décembre 2025, lan ngeen waajal ak waa Faramareen?
Doomam ñu déglu ko.
Macha Allah, dañuy sant Yàlla.
Ñu déglu ko. Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Yaa ngi solo la du ñu
Nee na maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Décembre bi yëpp, macha Allah, géré
Nee na di sant samay njaboot.
ci nice.
Ay waay, may leen ñu déglu ngir Yàlla.
Ñu ngi doon sant Préparé 2025 bi.
Ay waay, may leen ñu déglu ngir Yàlla. Kii déglu ki spécial la.
I arena rek, i arena.
Incha Allah.
I arena. Mais 2024 bi ñaata programme ngeen joué? Gars yi nee nañ yegg ngeen ci ay 500 événements, 600, 700.
Waaw, mais c'est normal.
Nee na maa ngi sant ñëpp rek.
Loolu sant Yàlla.
Nee na di sant samay mbokk.
Macha Allah, di ñaan Yàlla, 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 Yàlla yokk. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, macha Allah.
Nee na di sant sama góor ga ca Touba Yàlla di ma.